M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Les éditions Darul Himma, les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021 2022 ci ay xasaayid. Mooli Daarul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet, ñu topp ko ba mu wow, ñu soog koo mool mool bu mucc ayib. Kilifa yu bari xasiday Daarul Himma lañu taamu, ba ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bokk na ci collection bu yees bi Majmua 8, def neuf xasaayid di jëzbu, mawaahibu, muqaddimaat, sindiidi, tuxfatu ak yeneen. Majmua 10 def jaalibatul maraaxib, mafatixul bichri, taysirul asir ak wakaana xaqan. Majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom ñaari xaaj. Mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku, lu ci demee ni jaalibatul maraaxib, mafatixul bichri, wakaana xaqan, mawaahibu naafi, ahmadu morniyan, ikfini, rumna, sindiidi, tuxfatu ak yeneen. Sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi, rawatina sunu barab yi: librairie Bëgg Touba, jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan. Seen numéro de téléphone di 78 184 45 45. Ca Géejawaay, librairie Bëgg Touba, marché Njaareem. Ca Touba, librairie Bëgg Touba, Daarul Mannaan. Seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84, wala ci sunu librairie mobile yi. Ku bëgg a jokkoo ak ñun, wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45. Daarul Himma, mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 News, ñu am mbégte ànd ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko seq ak ay boromi xam-xam yu mag. Jotaay boobu nag, li ko waral mooy jàngat boo xam ni dafay jëm ci màggalu Tuuba yi nga xam ni moom la ñu weesu ci atum 2021. Mu doonoon xew-xew bu am solo boo xamante ni amoon na it wàccaay bu rëy rëy. Màggalu Tuuba nag, suñ ko waxee, xel yu bari dana dellu ci tukkib ku tedd kooku nga xam ne moom mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Mu doonoon tukki boo xam ne bu am solo la, tukki boo xam ni tukki bu sowe l'islam la fii ci Sénégal, waaye ci Afrique, waaye sagal lool deru nit ku ñuul, ab taxawaay lool ci li nga xam ne moom mooy diine lislaam. Tukki boobu nga xam ni bi mu ci jógee dafa wax ni képp koo xam ni mbégteem sa mbégte la, bu bis boobu dellusee nañ ko ànd di ko santale sunu borom subhanahu wa taala. Màggal googu nag moom lañ doon fàttaliku ci fan yii ñu génn, waaye nag mu doon lu am solo loo xam ni su ñëwee réew mi yépp dana yëg ni bis boobu ñëw na, waaye dana yëg bu baax a baax ci mboolem wàll yépp ci ni màggalu Tuuba moom moo taxaw. Loolu nag saa bu ñëwee nag, dëkk bi xar kanam bi dafay soppiku ci wàll yépp, ci wàllu xam-xam, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu dundal lépp loo xam ne njàngaleem lislaam la. Kon fàttaliku bu mag googu ak jeexital bi nga xam ne dana ko bàyyi ci réew mi, waaye nag li nga xam ne dana ko gën a soññewaat nit ñi ci fàttali leen njàngaleem lislaam. Ba tax na du mën a jàll rek nag ñu bàyyi ko noonu mu jàll, waaye dañ koy séq ak ay boroomi xam-xam, ñu gën a fàttali nit ñi solo si nga xam ni màggal gi am na ko ci seen diine, waaye solo si nga xam ni am na ko ci yoonu murit ak ñi nga xam ni ñoo topp Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci njàngale moomu.
Tey jii nag ñu am mbégte ànd ci ak ay borom xam-xam yu mag, ñu ràññee ci Serigne Sidi Mokhtar Ka, di ku ñu xam ci dëkk bi, di gëstukat, bokk it ci kuréel bi nga xam ne moom mooy Rawdu Rayaahiin. Waaye ku wax màggalu Tuubaa rek ñu ràññee ko ci lool, ci ay jàngat ak ay jéego yu am solo yoo xam ne dana ko ci ànd ak ñun. Feggoo ci it ak Serigne Bassirou Diatra, moom it muy membre daayira Rawdu Rayaahiin, am taxawaay lool ci liggéey bi. Màggalu ren jiit mu amoon ci taxawaay, bokk na ci ñi nga xam ne taxawe nañ tomb bu am solo boobu nga xam ne tànn nañ ko, te mooy waxtaani jigéen ci lislaam, waaye rôlu jigéen it ci yoonu murit. Serigne Sam Bousso di ku ñu xam, inspecteur, moom it di gëstukat, di bindkat, am loolu taxawaay ci liggéey bi, am loolu taxawaay ci daayira bi di Rawdu Rayaahiin, moom it bokk ci ñi nga xam ni seen liggéey ràññiku na lool ci màggal gi, ci gëstu yi, ci waxtaan yi, ci conférence yi. Kon xam naa damay bàyyi sama gan yi ñu nuyoo, ma njëkkee rek Serigne Sidi Mokhtar Ka mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di fab nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Fatma ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci seen site bu am solo bi muy M28 News, muy chaîne boo xam ne bi mu ubbee yàggul, waaye mi ngi tasaare xam-xam, mi ngi yaatal tam njàngaleem Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci dalal gi nga xam ne moom ngeen ñu dalal ci jataay bi.
Jërëjëf Serigne Sidi Mokhtar Ka. Kon niki noonu it laay jàlle ci mbokk mi di Serigne Bassirou Diatra. Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk ñi seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Sëriñ Muxtaar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di siyaare mbokk yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci jataay bi ak ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy topp ci seenu M28 bii nii, di nuyu bu baax a baax kilifa jumtukaay bi muy Sëriñ Cheikh Fatma, di am mbégte ci bokk ak yéen jataay bu am solo bii nga xamante ne bi moom lañ fas yéene def, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Kon maa ngi lay jaajëfal ci sa nuyoo, di wéy ak yéen, di wéy it di dalal mbokk mi di Sëriñ Sam Bousso, di ko bàyyi rek mu nuyu mbokk ñi seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Muxtaar, ñu ngi lay nuyu, di la sant ci dalal gi, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi, di nuyu it équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal ak mboolem koo xam ne mi ngi toog topp waxtaan wi. Waaye nag di ziar bu baax suñu kilifa ñun ñëpp, di ko ñaanal, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, mu fekkewaat màggal gi at yu bare bare bare, ñu ànd kook moom.
Jërëjëf mbokk yi, kon ci nuyoo yooyu xam naa kon dañuy daal di dugg ci waxtaan bi rek, muy lu am solo. Kon Serigne Sam, xam naa ni ñuy def rek mooy ci màggal gi la ñuy wax, mënuñoo ñi rek ñàkk a fàttali lan mooy màggal ak sëriñ bi naka la santaane woon ñu màggale ni, ak it jamono ji ñu toll tembe màggal gi, yow ban jàngat nga ciy def?
Jërëjëf Sëriñ Muxtaar ci waxtaan wi, ndax ñu ngi doog a génn ci màggal gi. Dëgg la, miin nañ bu màggal gi jubee ñuy faral di waxtaane màggal gi ak ban sens la am, waaye dafa mel ne màggal gi bu weesoo rek dañ ko war a tàmbali waajalaat. War a xëy na kon dañuy def synthèse rek ci li nga xam ne fàttali nañ ko ci lu jiitu màggal gi. Mooy li bi ñuy waaj a màggal, doon nañ fàttali ne màggal baat la boo xam ne sëriñ bi moom moo ko jëfandikoo, wax ne nañ ko koy wooye, waaye liñ lam ëmb lan la? Lam ëmb xam nañ ne ak cant la, sant suñu Borom subhaanahu wa taala ci bis bii bu dellu seetee na ko sëriñ bi déglee woon ci njaareem bi mu jógee ci tukki bi nga xam ne ab nattu la woon, te mu doon wax ne moom niqmatun fi tayyi aw ni'matun fi tayyi niqma, Maanaam xéewal yu ko suñu boroom defal, waaye ëmbe ko nag ak ab nattu. Mu mel nag bis boobu nattu bi tàmbale woon muy 18 fan ci weeru safar, buñ ci yegsee la sëriñ bi digal ne nañ ko ci santale boroomam ci xéewal yu yaatu yi nga xam ne defal na ko. Loolu nag liñ ciy déggee kon mooy sëriñ bi léppam da koo dellawaat boroomam, maanaam mooy fi mu jaar fépp ak lim daj lépp, waaye muñ gim ko muñ, nga xam ne suñu boroom moo wax ne ñay muñ moom fay gëm leen di fay du am natt, maanaam amul fu mu yam. Waaye mu jël muñ ko nga xam ne de muñ na ko, delloowaat ko ci suñu borom. Kon dafa mel ne suñu borom moo ko jàppale, jaarle ko ci nattlu bi, waaye jox ko kàttanul mu muñ ko, fay ko ci nag xéewal yoo xam ne moom day wax boo ni muy waxee xéewal googu da ciy wane ne tabuk suñu borom moo ci feeñ. Fa man yulqini fil bahri lil jahdi zaaxilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. Maanaam tabuk suñu borom dafa feeñ ci may yim ko may, nga xam ne kon ëpp na sax ak fay. Loolu nag kon mu digle ñu santale ko ci boroomam. Sant nag sëriñ bi wax na niñ koy defee ba noppi digle ko, mooy ñu jiital ko mbirum xol la, mooy jiitu nangu ne xéewal yi nga am suñu boroom moo la ko jox, waaye nag nga wax ko ci sa làmmiñ, waaye jëfe ko ci say cër. Ca kon moo taxoon mu jiital ci cant gi feeñal mbégte moomu ci ay bernde, waaye bernde yooyu ak jaamu Yàlla la. Noonu nga xam ne noonu la ko diglee it, ay xalifaam ñoo jàngale saraal ñu ko. Gis nañ Cheikh Mouhamadou Moustapha li mu wax ci sa maanaam ba mu daan digle ñuy daje, lam ci daan digle muy jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jàng ay xasida. Cheikh Mouhamadou Fadil moom da koo bind wax ni nga xam ne noonu la ñuy màggale, te mooy bokk na jàng alxuraan, jàng xasida yi ak bernde bi. Loolu yépp kon mooy bis la boo xam ne daal dañ ciy dellu ci suñu boroom, waaye nag jàppale ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo yéene ne moom lam ci yéene ci cant gi xeeb na ci boppam. Kon bis la boo xam ne ku ci jóge da ngaa war a yëg ni jóge nga ci jaamu Yàlla gu mag. Jaamu Yàlla nag saa bu ko nit ki defee, bu ko weesoo, lay wane ne jaamu Yàlla googu nangu nañ ko mooy mu feeñ ci ay jëfam, feeñ ci comportement am, feeñ ci ak dundam. Kon bis la boo xam ne màggal baat la bu sëriñ bi jëfandikoo woon, waaye lim ëmb mooy sant suñu boroom, sant doon jaamu Yàlla gën a màgg, waaye nag anam gañ koy jëmmale mooy ci jaamu Yàlla, ndax la mu waxoon ne moon alayya shukruhu bi fardin wa sunan, li ma war mooy sant suñu borom subhanahu wa taala ci lim farataal waaye lim sunnaal. Am na foo xam ne dafa wax ne bi kulli ma abaax, ak lépp loo xam ne daganal na ko. Kon daal ci tënk loolu mën nañ ko indi ngir fàttali ne bis la boo xam ne dañ ci doon sant suñu boroom, di ko ci jaamu ngir ànd ceeg sëriñ bi nga xam ne mbégam suñu mbég la, waaye nag mu doon loo xam ne jullit yépp a ko bokk, ca loolu feeñ na ci màggal gi.
Jërëjëf sëriñ Sam Bousso ci leeral yu am solo yooyu ci fàttali màggal. Sëriñ Sidi Muxtaar Ka, dégg nga li sëriñ Sam wax ci màggal, ci ndigalu sëriñ bi ci bernde, waaye wax na ci comportement. Yow boo doon def benn commentaire ci ni mu ubbee ci màggal fàttali gi, lan nga ñuy dolli foofu?
Waaw, jërëjëf sëriñ Muxtaar, jërëjëf borom Cham. Li mu wax daanaka matale na, waaye dama ci dolli rek di wax ne Yàlla mi nga xam ne moonu sàkk xam na ne doomu aadama matul, doomu aadama matul, te Yàlla dafa bëgg doomu aadama yi defaru. Moo tax nag mu sant leen ay santaane yoo xam ne suñ ko dee jëfandikoo, defaru gi Yàlla bëgg ci ñoom dana mën a am. Buñ ci indee ay misaal, mën nañu wax ne lu mel ni koor, fi mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, da caa teg laallakum tattaquun. Su ngeen wooree defee ko ni ko Yàlla santaane, defaru lay jur. Bu dee lu mel ni julli, moom itam soo ko defee niñ ko santaane, defaru lay jur. Wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon soo dee def santaane Yàlla yi, day tax nga defaru. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon boo dee joxe azaka da ko Yàlla santaane, mën naa jur defaru.
Aj Màkka noonu, fa man farada fiihinna al xaj fala rafasa wala fusuq wala jidaali fi l xaj. Kon Yàlla li mu bëggal nit ñi mooy defaru. Defaru nag, baatub arab bi nga xam ne mu mën na koo firi lool mooy taqwa, mooy taqwa. Kon nit ki su góorgóorloo ba defaru, lenn rek moo koy desee, mooy sant. Waaw, kon sant, defaru li muy kawe kawe kawe, sant moo gën a kawe. Moo tax Alquran wax ne fattaqullaha laallakum tashkurun. Kon soo amee ak defaru na, da ngaa war a sant Yàlla. Moo tax Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba muy sonn di taxaw guddi ba ay tànkam di newi, bañ ko waxee ne ko: yow mi nga xam ne suñu borom defal na la lu mu defalul kenn, may na la lu mayul kenn, coono bii lu ko fi jar? Da leen a tontu ne leen: afala akunu abdan shakura. Li ma Yàlla defal moo tax ma war koo sant. Sant nag dafa mel ni lu yomb, waaye nekkul lu yomb. Li tax Alquran ni wa qalilu min ibadiya shakur, jaam ñu ci néew ñooy sant Yàlla. Kon sant, wax ko yomb na ci làmmiñ, waaye nag defee ko nañ ko santaane nekkul lu yomb. Sëriñ bi nag lépp sant la, comme ni ko sëñ Sam waxe: lahu alayya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Léppam sant Yàlla la. Mu mel ni nag cant googi sëriñ bi santaane, am na leneen lu ci dëxëñu, mooy ko sant ñu dolli la. Li ko Yàlla defal li muy rëy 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 rëy, bu ñu wéyee di ko santale Yàlla, li ko Yàlla mayoon day yokk at mu jot ak saa su ne day gën a bari, day gën a sakkan. Kon bis bi saa bu ñëwee noonu ko sëñ Sam waxee, santaane yiñ ci santaane, nit ñaa ngi ci góorgóorlu, donte am nay xajam-xajam yoo xam ne da nga ci ñëw ci kanam, waaye nit ñaa ngi ciy góorgóorlu. Liñ ci jàng ci Alquran kenn xamul nu mu toll. Defe naa ne bu ñu seetaanee sëñ Xaali Jaxate dana ci agsi. Ren xamaguma lim bi, waaye daaw daal 100 000 kaamil ak 20 000 ak 4000 wàcce nañ ko. Waaw, 124 000 ci Alxuraan wàcce nañ ko. Bokkut te mooy li ñu xam, waaye li ñu xamul kenn xamul nu mu toll. Xasida itam lañ ci jàng kenn xamul nu mu toll. Ak ñi yor seen kurus nag di tudd Yàlla kenn xamul ni mu toll. Ak ñii nag joxe ñam kenn xamul ni mu toll. Ñu ci def yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp jaamu Yàlla la, kenn xamul nu mu toll. Kon nag sant gi Sëñ Tuubaa woote ne nañ ko santale boroomam, ndax lim ko defal lott na ci sant boroomam, kon nañ ko santale. Nit ñaa ngi ciy góorgóorlu. La ca rax te bokku ci nag, boo ci ñëwee incha Allah ñu mën caa sànni suñu kàddu.
M28 News.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internet yi, rawatina mbokki M28, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kawe njort yëpp, tan ànd koog moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci xew-xew bu tedd bii ñu bàyyi ko, muy màggalu Tuuba, di safarul xayri wal baraka. Di ñaan mboolem yëngatu yi nga xam ne defees na ko ci ak yi yéene woon te mënuñu ko sax yépp, suñu boroom nangu ko te ful ko ba mu yeyoog àddiyee Cheikhul Xadim, mu defal ñu ko àddiya te guddalal ñu ca fanu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke. Su loolu jàllee, ni ngeen ko xame ci lislaam, lépp luñ cay def dafa mel ne day dellu ci Alquran. Alquran mooy ruuxu diinil islaam yi, lépp lu ab jullit di def ca lay dellu. Kon loolu rek soo ko waxee doy na sëkk. Cheikh Mouhamadul Muntaxa xam ni zahir su ne am na baatin, mu woo mbooloo mépp ñu ñëw Tuuba, maase dellu ci suñu borom, tuubal ko, jéggalu ko, jaare ko ci ñaari sàllam yii muy Alquran ak xasiida. Mu ñaan ca ñaanam gu réy ga, na ndox mi wàcc, na balaa bi wàcc. Yaakaar naa boobaak léegi li fi wàcc ci ndox, macha Allahu, kaay yi tamit bis bu ne day mel ne day gën a wàcc.
Loolu it fa lillahi alhamdu. Kon première muharram boobee ñu tàmbalee ca njàng ma ba le 19 safar ci fajar, mooy bi ñu màggalee ba julli suba ba noppi. Xëy na ren bis boobu ni ñu ko wootee woon mu yóbbaale lu baree bari, waaye daara yi nga xam ne ñoom la ñu jëflanteel fii ci biir dëkk bi ak lenn ci ay mbokki taalibe yoo xam ne joxe nañ seeni lim, jot nañu 22 426 kaamil yoo xam ne jàng nañu ko ci màggal gi, te xam nañ ne loolu lu néew a néew la ci li mbooloo mi jàng. Loolu lépp ñu def ko ak jaamu Yàlla, waaye def ko àddiyee Serigne Touba, ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa fan wu gudd ak wér.
M28 News.
Jërëjëf Serigne Sidi Mokhtar Ka ci taxaw bu am solo boobu ak seetlu bi ci màggal gi ak comportement yi ak ni nga ko waxee ak ni nga ko dëppalee. Bu ñu fàttali ko Serigne Bassirou Diatara, kon mel na ni comme ni ko sëñ Xaali Jaxate waxee ni njàngum alxuraan mi fees na ci màggal gi, doon na ci lu yaatu, ñu koy jagleel ay jotaay yu am solo ci biir dëkk bi, ci biir biti dëkk bi, boole fu taalibe nekk di màggal rek yi jàpp ni alxuraan moom mooy li ubbi màggal gi ginnaaw kàddu sëriñ bi ni mu koy santaane at mu jot. Sëñ Xaali Jaxate, gis nga ni mu ko leerale. Yow tey leeralu sëñ Xaali Jaxate ci màggal gi, ci niñ ko dundale ci alxuraan ak xasida yi ak li ngay gis léegi ci yenn comportement yi, boo ko doon jàngat, lan ngay wax foofu?
Jërëjëf sëriñ Mokhtar, jërëjëf sëriñ Sidi Mokhtar Ka ak sëriñ Sam Bousso ci ubbee yu am solo yi ñu def ci fàttaliwaat lan mooy cosaanu màggal gi, ci wane xéewal yi nga xamante ne bi sëriñ Touba boroomam may na ko ko, muy xéewal yu rëy rëy rëy, ba mu lott ci santal ko boppam, woote ñu jàppale ko ci sant gi, ba noppi tamit moom ci boppam mu leeral nan la ñuy santee. Te sant gi mooy doon bernde ci màggal gi. Moom sant gi dafa wax ne na doon bernde, ndax loolu la digle. Te gis nañ ci ay mbindam mu wane moom façon sant yi muy sant: chakartu ko, chakartu ko allahuma bis salaati, chakartu ko allahuma bis siyaami. Waaye nag ci màggal gi moom bi muy digle ñu sant sunu borom, ci bernde la ko diglee. Kon loolu dafa doon lu am solo loo xamante ne bii mënees na caa jëlee ay mbir yu mbir ay jàngat yu am am solo. Waaye nag ñi nga xamante ne bi ñoo ko fi wuutu, bi ñu ñëwee di leeral ni ñu war a taxawee ci màggal gi, ñu xam ne nag bernde gi mooy cosaan li, waaye nag luñ ci dolli ci lu baax day tax mu gën a baax. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal digle ci bu màggal ñëwee, mu wax ne bokk na ci nañ koy màggalee mooy di jàng alquranul karim, di jàng xasaayid, boole koog nag berne yi nga xamante ne bi moo doonoon cosaan li. Bu ko defee sante ci bernde, loolu li muy wane rek mooy bëgg a dimbale jaam ñi ba nga xamante ne bi ñi nga xamante ne bi xëy na xiifoon nañ wala amoon nañ jafe-jafe, sëñ maanaam ci bis boobu ñu am yërmaande ba mën a xéewal gi mën a yaatu tasaaroo ci ñoom. Loolu tamit lañ ciy déggee rek mooy sëriñ bi bi mu diglee ñu sant, lañ cey jàngatee mooy ne kon jàmbat dafa war a fànqu, ndax moom ay nattu lañ ko teg, mu ñëw ci biir nattu yi nag muy sant boroomam, waaye jaarale ko ci ay bernde. Kon nag la ci sëriñ Fàllu dolli nga xamante ne bi moo ko diglee, muy jàng alxuraan ma ak jàngum xasida bi, buñ xoolee màggal yi jàll, dañuy seetlu ne defee nañ ko ci anamin woo xamante ne bi anamin wu yéeme la. Ndax ci wàllu njàngum alxuraan, comme ni ko sëriñ Sidi Muxtaar waxee, liñ fi jàng ci ay kaamil ci wàllu mbooloo ay junni junni la. Waaye nag loola boo ci dolli woon sax ñi nga xamante ne bi dañoo toog seen kër nekk ay individu, kenn ku ci ne jël sag dogu fas yéene wóyal ndigal li nga xamante ne bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké joxe woon na ko ci jamono bi muy woote màggal gi. Daana wax ne day digle ñu jàng ñetti kaamil, kenn ku ci ne ku ko mën defal ko boppam, ku ko mënut santaane ñi defal la ko. Loolu doonoon cosaan loo xamante ni bi ba léegi ñu bari ñu ngi koy wëyal, nga xam ne buñ nekkut ci mbooloo yi di jàng tamit, ñoom ci seen bopp ñi ngi toog ci seen kër, ñenn ñi ñaman ñetti kaamil ña ngi koy def, ñaman benn ña ngi koy def. Loolu yaakaar naa buñ ko doon boole ci lim bi nga xam ne moom la waa daara yi di jàng, lim bu ama am solo lay doon. Loola nag li muy tekki rek mooy day wane ne Serigne Touba sunu borom daf koo fayee alquran, daf koo fayee lislaam, ba moo tax léppam bu ñëwee rek lislaam daf cee jolli, lépp luy bàkkub lislaam daf cey fesee, te bàkkub lislaam moom la ci jiitu mooy alquranul karim. Moo tax alquran jooju dañuy gis mu fes ci lool. Ci wàllu xasiida yi tamit dañuy gis mu fes ci lool, ci wàllu xam-xam ñi gis tamit mu fes ci lool, am ci solo lool. Loola nag buñ ko doon jàngat, dañuy gis ne murid yi li ci ëpp ci ñoom bu ñuy màggal si, seen pas-pas mooy fas yéene Wéyal ndigal loolu sëñ bi joxe woon ci wàllu bernde yi, waaye ci wàllu njàngum alxuraan mi ak ci wàllu njàngum xasiida mi. Donte nag am na ay jafe-jafe yenn yu ciy am, waaye murid yi moom ci wàllu googu ña ngi ciy taxaw seen kem kàttan, kenn ku ci nekk ci la nga ca mane yaa ngi ko ciy def. Kon loolu la ci war rek mooy ñu sant leen ci bu baax te soññaat leen ci, waaye nag tey góorgóorlu nag te jéem a xam lu ni sëñ bi diglee ne noonu la bëggee ñi defee ko cant gi. Te sëñ bi li mu digale ci cosaan mooy berne, comme ni ma ko waxee léegi, waaye la ca dolli ko waat nag ay xalifaam ñoo ko digle. Te la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne na ngeen ma topp, waaye na ngeen topp samay xulafaa ur rashidin, loolu day feeñ ci Cheikh Ahmad Bamba. Kon moom lu mu digle ay xulafaa ur rashid, ay xulafaam digle ko, loolu tamit dañ ko war a def. Kon la sëriñ Fallou digle ne noonu la ñu war a màggalee, loola lañ ko war a jàngat, fas yéene ko respecté. Ku ko xamul woon nga jéem koo xam ba benn dérive du am ci màggal gi. Kon mën nañoo taxaw.
Sëñ Bassir, dérive boobu nga wax sax ci laay àddoo, mooy dañu seetlu ni màggal gi léeg-léeg dañuy xool yenn mode yoo xam dañ ko ciy gis, wala yenn comportement bu jàllee sax yenn commentaire yu bari nga ko ciy dégg ci beneen côté. Mu mel ni sax côté bi ko sëñ bi woote woon day am ñoo xam ne ñoom dañuy woote jëmee ci beneen côté. Ndax am nga commentaire foofu?
Waaw, xam nga màggal dafa doon dajewukaay boo xamante ne bi bu ñëwee li ci aju ci ay aspect dafa bari. Wàllu économie ba ma nga ca, wàllu culture ba ma nga ca. Moo tax ci réew mi ñi nga xam ne ñooy wuusi, ñoom it dañuy fas yéene profiter ci loolu. Ñi nga xam ne ña ngi yëngatu ci wàllu culture, ñoom ci màggal gi seen marché lay doon. Danañ jéem a exploiter xew-xew boobu ba xam ci wàllu culture ñoom nan la ñuy mën a exploiter loolu ba mu gën leen a dollil seen koom-koom bi ñuy gagné. Bu ko defee nag ci wàllu mode da ngay gis ñuy def ay création. Création yooyu, comme màggal Tuuba potentialité la boo xamante ni bi day mën a génnee koom-koom bu bari. Bu ko defee dañuy créer loo xamante ni bi ñoom dañ ciy wut koom-koom. Jafe-jafe bi nag fa mu amee mooy li ñuy créer duñ seet ba mu dëppoo ak culture murid, duñ mu dëppoo ak culture l'islam. Ñoom seen yoon du nekk ca loola. Dañuy fexe def loo xamante ne bi modd lay doon ba nit ñi nga xamante ni bi xamuñ lislaam, xamuñ njàngalem sëñ bi, wàllu modd ak wàllu folklore rek moo leen soxal, ñoom dañuy bàbbi ku jëm ca loola. Loola nag la koy tasaare rek mooy lii ñuy def di leeral lan mooy njàngalem sëñ bi ci wàll yëpp, rawatina ci wàllu culture. Bu ñu bëggee loola dañ, il faut ñu leeral lan mooy culture murid, yan col la sëriñ bi digle, ba nga xam ne ñi ciy profité ci màggal gi ci wàllu culture bëgg koo exploité ngir seen poche, ñu man leen a wan ne la kat lii bokkul ci màggal gi. Loolu moom yaakaar naa moom.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo lool. Sëñ Seydi Mokhtar Ka, mel na ni màggal Touba, daayira Rawdu Rayaahiin dana ci def activité culturelle yu am solo, di ci dundal xam-xam ci biir dëkk bi, ci réew mi. Mu mel ni màggal gu jot danañ baaxoo di tànn penc cheikh yi, penc mbokki Serigne Touba yi. Loolu nag muy lu am solo loo xam ne dafay dundal mbokk gi ci biir murit gi, waaye it gën a fàttali ñi àndoon ak Serigne Touba wàccuwaay wi nga xam ni am nañ ko. Loolu mu doonoon lu fés, lu am solo. Loolu moom, sëñ Sidi Mokhtar Ka, yaakaar naa jar nañu leeral ko nit ñi, ñu gën a xam objectif boobu lan la ci jublu dëgg-dëgg.
Waaw, jërëjëf Serigne Mokhtar, jërëjëf Serigne Mouhamadul Bachir. Wax nga dëgg, safar moom bu teroo rek mën naa wax ne Sénégal gépp ba ci bitim réew sax dañuy maase di gàttandu bis bi ci anam yu baree baree bari. Am na ñoo xam ne ay berde la ñuy defar di ko teeroo bis bi. Am na ñoo xam dañuy daje di jàng alquran, di jàng xasida, di ko gàttandoo bis bi. Am na ñoo xam tam dañuy daje di def ay waxtaan, waxtaan diine, di gën a leeral njàngaleem sëriñ bi, di gën a leeral mag ñi àndoon ak moom, nuñ doon doxe ak ñooy ñan. Dañ koy def fépp ci bitim réew ak ci biir réew mi, waaye rawatina fii ci dëkk bu sell bi. Su ko defee nag, rawdu bi nga wax léegi, ñoom ba ñu jógee ba fii mu ne seen bëgg-bëgg ak li nga xam ne mooy seen yitte mooy tasaare xam-xam. Tasaare sax maa ngi dégg sañ am travail yi di ko kii yaatal boog xam-xam, yaatal xam-xam, yaatal xam-xam, leeral njàngaleem Cheikh Ahmadul Khadim. Ci biir nag leeral njàngaleem Cheikh Ahmadul Khadim, xamle liñ mën a xam ci moom mooy kan, daf cee tàbbi nag mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, ñoom it ñu wax ñoom ñooy ñan. Xam nga sëriñ bi ba muy tagg sangam ba dafa wax ne: ayaa xaadimal muxtaari la tansa sahbahu fa man yansahum fal madxu madxun muxatta'u. Sooy waxtaanee yonent bi bàyyi saxaaba yi, dana des lu bare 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 bari, ndax su doon mbaar, jën ya nga xam ne ñoo ko yenu mooy saxaaba yi àndoon ak moom. Sëriñ bi tam bi mu ñëwee Yeesal diine dafa àndoon ak mbooloo, ànd ak ay mag yoo xam ne pas-pas lañ ànde woon ak moom. Am na ci ñoo xam ne am nañu bokk laata muy woote, am na ci ñoo xam ne woote bi rek moo leen fa indi, waaye ñoom ñëpp pas-pas li nga xam ne moo leen gën a boole ak sëriñ bi mooy pas-pas. Ndax daana wax ne kenn ku nekk ci yéen la mu baaxle laa bokk ak moom. Kon pas-pas rek mooy li nga xam ne moom la séq ak ñoom. Mag ñi nag doon mag ñoo xam ne am na ci ñu siiw ñu ñu xam, waaye am na ci ñoo xam ne xamuñ leen. Li tax xamuñ leen, da cee am ñoo xam ne ba ñu génnee àdduna dafa yàgg. Su ko defee nag delloo si leen, di leen waxtaane, di leeral ñooy ñan, day tax sax nga gën a xam sëñ bi mooy kan. Ndax da nga ci waxtaane nit, di waxtaane melokaanam ak ragal yàllaam, xam-xamam ak jaamu yàllaam, ay jikkoom yu rafet. Soo koy waxtaane di ba ñëpp yéem ko, nga ne nag li ngeen koy yéem yéem yéem, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Boo ne sëñ Mbàkke Buso wax ci moom, ñu xam ne nit la koo xam day fees bët. Waaw, fees na bët, fees na nopp, ñu ne la taalibe Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Daam Abdourahmaan Lo ñu waxtaane ko, nga xam ne kii kuy naafila alquran guddi gu jot ñaari rakk, mu fees bët fees nopp, nga ne taalibe Sëriñ Tuubaa la. Borom Saam Mamoor Jaara ñu ne guddi gu jot 100 rakka lay naafila alquranu karim, jaamu yàlla gu kawe loolu mënta am. Man damay wax sax ne 100 rakka moom boo dul jàng dara sax di sëgg ak siggi rek kenn mënu ko. Moom nag muy naafila alquran, ñu ne la nag ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ci la bokk. Kon nag waxtaane mag ñooñu, ñu xam leen, xam ne am nañu ay royukaay, am nañ ñoo xam ne duñu jëggaani ku ñu roy bitim réew. Am nañ mag ñoo xam ne sëñ Malick Bassine Sy bu ñu waxtaanee mooy kan, sëñ Modou Khary Sy bu ñu waxtaanee mooy kan, Cheikh Issa Diène, mag ñi kenn mënu leen a jeexal. Nga naa ñi ñëpp nag ci réew mi la ñu dëkk, di ay royukaay mat sëkk la ñu doon, waaye la ñuy fees fees fees, ke leen baawal ba ñu feesal mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Dañoo root ci sëñ Touba, ñu doon ñoo xam ne nag dañoo feesal, waaye sëñ Touba mooy ki nga xam ne moo leen baawal ba ñu feesal. Day tax nga gën a yéem kan mooy sëñ Touba. At mu jot nag ñu tànn ñaar ci bokki sëriñ bi ak mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Su ko defee tànn ci borom xam-xam yi koo xam ne mooy gëstu ca kooka, waxtaan ci bañ xam ci moom loo xam ne xamuñ ko woon. Ren ji xam ngeen ne sëñ Mbàkke Kajoor, te ku ne xam na taxawaayam ci sëriñ bi, bokk ak Mamour Anta Sali wenn waajur, kon di waajur ci sëriñ bi, waaye nag doon ku teel a ànd ak sëriñ bi, fam njabootam gépp jëbal sëriñ bi, di ku déggal sëriñ bi, ku nangul sëriñ bi, ku mat sëkk la mu doon, ñu waxtaane ko. Sëñ Habibu Mbàkke may waajuram rek dafa doy, dama ko tudd rek, waaye njabootam gépp dañoo mat sëkk la ñu doon. Kon ren sëñ Mbàkke Kajoor la ñu tànn ci bokk sëriñ bi, njukkale ko bis, waxtaane ko ci pencum sëñ Basiiru jumaay Daarul Minan. Bañ fa jógee dikk fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Daarul Mannaan, sëñ Mouhamadou Gaye jëm mooy mu mag ma nga xam ne ñeent ko njëkk a jébbalu, ba ñeent jébbalu moo leen juróomeel. Waaw, kon ca saabiquuna saabiquun ca la bokk. Waaye nag dafay teel a jóge 1920 la fi bàyyi ko, 1920. Kon nga xam ne njabootam ay sët la fi dese, waaye doomam nekkatul ci kaw suuf. Kooku itam ñu xamle mooy kan, xamle ni mu teel a ànd ak sëriñ bi, ni mu teel a taqook sëriñ bi, ak ni mu mate sëkk la mu doon, dana tax ñu xam ne kat am nañu ay mag yu mat royukaay sëkk sëkk sëkk. Loolu nag Rawdu Rayaahin ba mu ko tàmbalee ak léegi mi ngi bëgg mat ay at, te ñëpp ko rafetlu. Waaw, ndax it njukkal mag ñi àndoon ak sëriñ bi day lu jaadu, day tax ñu xam leen, te bu ñu leen xamee rek mën a roy seeni jaar-jaar.
Jërëjëf sëriñ Sidi Mokhtar Ka. Loolu buñ ci dellu siwaatee mbokk yi ñuy seetaan rek, day ñuy feeñal ni màggal gi bernde la, sant la, na la, waaye dundalu mbokk la ak gën a yaatal lu baax ci biir réew mi, ak gën a yaatal lu baax ci mbokk gi, waaye gën a feeñal lu baax nit ñi mën cee dogewaat weneen doxin wu bees ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll tembe. Muy firndeel rek ni màggal gi aspect yu baree baree bari lañ mën a jàngatee ci biir. Sëriñ Sam Bousso, dégg nañ li sëriñ Sidi Mokhtar Ka wax. Daayira Rawdu Rayaahiin daayira bu bari activité culturelle la, waaye màggalu Tuuba depuis ñu jotee ndigal ci Serigne Salih Mbacke ba léegi nii seen liggéey dafa gën di fees, xam-xam di gën di yaatu ci yoonu murit, ni ko sëñ Cheikh Fatma waxee nii ci li nga seetaan léegi. Gis nañ ni njàng mi ci ndaw ñi dafa gën a yokku, Même enseignement supérieur, wàllu njàng mu gën a kawe mi, nit ñi ñu ngi def ay thèse doctorat yoo xam ni ci jamono yi fës na lool. Gëstukat yi gën di yokk seeni gëstu, gën di génne ay téere yu bees. Xam-xam daal mel ni daal mi ngi dund, te daayira Rawdu Rayaahiin joué na ci rôle bu mag a mag a mag. Ban jàngat ngay def ci loolu, sëñ Sam?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moxtaar. Xam nga, li ñu war a njëkk a xam rek mooy xam-xam dafa am wàccuwaay ci yoonu murit ci boppam. Ndax sëriñ bi mën nañ ne buñ doon wutal yoonu murit ay kenu wala ay ponk, danañ mën ne xam-xam benn la ca. Ku ne xam na sëriñ bi lim liggéey ci wàllu xam-xam, nga xam ne daf mën nañ koo limaale sax ci karaama yi ko suñ boroom defal. Bàyyi fi turaas boo xam ne, maanaam kàggu goo xam ne àdduna bépp mën nañ cee jariñu. Màggal gi nag, ni nga ko xamee, mu doon daanaka posé boo xam ne àdduna bépp dañuy dégtal seen nopp Tuuba ak seen bët. Moo tax nag bi daayiratu Rawdu Rayaahiin juddoo, ca li tax mu juddu mooy yaatal njàngaleem sëriñ bi, yaatal xam-xamu lislaam, waaye fexe ba boo bennale jullit yi. Loolu bi ñuy jot ndigal ci Seex Saalihu, loolu moo nekkoon suñuy jubluwaay wala yi ci gën a fés. Ñu xam ne màggal nag kon lislaam bi yëpp ñooy daje Tuuba. Moo taxoon liggéeyu Rawdu Rayaahiin di gën a fés ci màggal gi. Waaye Rawdu Rayaahiin at mi mépp mi ngi ci ay liggéey loo xam ne lu yaatal xam-xam la. Màggal gi nag, gis bu ñëwee, Rawdu Rayaahiin dana ko waajal waajtaay woo xam ne dañ ci yaatal xam-xam, ni ko sëñ Sidi Moxtaar waxee léegi, jàngal ci nit ñi, waaye kàggu gi nga xam ne mooy kàggu sëriñ bi, li ci nekk ci xam-xam ak njariñ, ñu bokk kook àdduna bi. Moo tax gis nañ màggalu ren gi bi mu jubee, am na ñetti activité yu am solo ci wàllu xam-xam. Benn bi mooy plateau yi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci organes yi wuute yu baree baree bari, ci ñu wutaloon ko thème central mu jëmoon ci kasbul xalaal, muy fàggulu lew. Ñu jàngalee ci liggéey ni ko sëriñ bi jàngalee, ndax dañuy wax murit liggéey, waaye du liggéey liggéey rek, ndax sëriñ bañ na ko ba wutal ko turu fàggulu lew. Loolu yaakaar naa ne def nañ ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu, philosophie bi ñu génne ko, génne lépp loo xam ne daal nekk na ci biir njàngale moomu. Ba tey réew mi gën nañoo xam koo ne fàggulu lew, ma am na lu mu ca xam, lu mu ci xamutoon. Ba tax na sax am na ñuy jëfandikoo baat bi léegi, tàmbali nañ ko jëfandikoo, fàggulu lew. Ci fàggulu lew rek, baat bi rek dafa am signification bu am solo solo. Loolu kon def nañ ci ay émission ci organes yu wuute, ci ay plateau, boroom xam-xam yu waxtaan ci waxtaan yu am solo. Waaye xam nañ ne am na màggal gi, ni nga ko xamee, jullit yëpp. Moo tax Rawdu Rayaahiin day taxawal loo xam ne ànd ko comité d'organisation, nga xam ne lu mel ne forum, defe naa sëñ Cheikh Fatma ñëw na ci intervention. De léeg-léeg bu dañuy def colloque international boo xam ne dañ ci woo boroom xam-xam yi àdduna. Loolu it liñ ci jublu mooy li nga yor ngir nga mën ko bokk ak keneen, da ngay woo keneen ne ko indi li nga am, mu indi lim am, yow it nga indi li nga xam ne moom nga yor, échange mën a am, ñu xamee ci sëñ bi. Loolu it njariñ yu am solo lañ ci gis, ndax am na ñoo xam ne tey mësuñoo xam yoonu murit, mësu wala xamuñ ci woon lu bari. Bi mu fi ñëwee ba dund gis, ñu jox leen documentation, bañ demee am na ñoo xam ne wëy nañ di ko jàngale ci seen université yi, am na ñoo xam ne publication yañ defaat boole nañ ci yoonu murit. Am na koo xam ne dañ ko mosoon a invité, mu jógee Liban, fekk ñoom am na benn encyclopédie bu ñuy def ci tasawuf, waaye édition ba ca topp rek da caa dugal yoonu murit, indi ko, indi ci pàcc bu yaatoo yaatu boo xam ne ñëw gi mu fi ñëw ba xam fi lu mu xamutoon tax na mu découvrir ne ah, bii yoon kat mu dugal ko ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay exemple. Égypte am na docteur bu fi ñëwoon, neen ba mu fi ñëwee fii la ne man su ma demee sama cours dinaa ci boole jàngale yoonu murit, ngir nga xam ne kon da colloque yooyu ñuy def yu am solo la, yoo xam ne day tax nit ñi xam Touba, ñu ko xamutoon xam ko, ndax njariñul sëriñ bi kat dañoo jàpp ne àdduna bépp ñoo ko bokk, lislaam jëpp ci mën a jariñu. Ren Ñu jël thème boo xam ne ci forum bi ñu ngi ko jëmale woon ci mazhabul Malik, maanaam mazhab imam Malik ak taxawaay bi nga xam ne ak rôle bi nga xam ne am na ko ci boole maanaam africain yi. Loolu dañ ko joxe misaal ci Afrique, waaye mazhab la boo xam ne xam nañ ko ci àdduna, mu tasaaru ci àdduna. Nga xam ne comme mazhab la boo xam ne loolu xam naa ne am na Mauritanie ak Maroc ñoo ko bokkle woon. Am na ku jóge Mauritanie, am na ku jóge Maroc, ñoom wax li nga xam ne moom lañ liggéey ci mazhab imam Malik. Waaye fii Sénégal it tariixa yi fi nekk, Qadiriya, waa Nguraan amoon na, ñoom participé nañ ci. Ki doon wax ci tariix Qadiriya Nguraan la jóge woon, def moom it kër googu lan lañ liggéey ci mazhab imam Malik. Tijaaniya, ki jóge woon Jaamal moom moo def intervention wane tijaaniya liñ liggéey ci mazhab imam Malik. Waaye yoonu murit it gis na Abdoulaye Diop, sëñ Abdoulaye Diop al Maliki ak docteur Abdoul Ahad Sané, moom moo def laltaay yi. Kon mu nekkoon jotaay bu ama am solo boo xam ne réew mi yëg nañ ci, ndax loolu njariñ li mooy fésal liñ bokk, ndax màggal gi dañ cee bàyyi xel loolu. Maanaam waxtu at mu jot danañ jël thème boo xam ne ni ko sëñ Sidi Muxtaar junñi na ko léegi, ñu jóge ci kuréel yu wuute ñoo koy waxtaan, ñu xam ne lii luñ bokk la. Kenn ku nekk wax ci sa taxawaay, loolu day gën a benn la jullit yi, day gën a jegeele xalaat yi, day gën a tax jàmm gën a am. Kon loolu Rawdu Rayaahiin ren thème boobu la jëloon. Am na beneen thème boo xam ne sëñ Bachir Diatara xam naa dina ci ñëw, moom moo ko doon modéré sax, mooy thème bi nga xam dañ ko jël nag jëmale ko ci jigéen ci njàngaleem sëriñ bi ci yoonu murit. Loolu it boo xoolee activité Rawdu Rayaahiin dafa am table ronde bi ñuy def, nga xam ne moom lañ soppi forum ren, ca daan ko def ci jouru màggal gi, day doon boo xam ne ñëpp dañ koy bokk. Waaye bi nga xam ne mooy conférence guddi gi nag, liñ baaxoo mooy dañuy tibb ci kàggu sëriñ bi. Moo tax dañuy wax sëriñ bi ak xam-xam, sëriñ bi ak jàmm, sëriñ bi ak benn jullit yi, sëriñ bi ak nàngam. Toujours da ngay gis dañ koy tibbe ci njàngaleem sëriñ bi nga ngir wan ko ñeneen doomi soxna yi nga xam ne ñoom it ay jàngkat lañ, ñu séddoo ko. Kon loolu mën nañ ne loolu lépp ren Yàlla dogal na ñu def ci loo xam ne lu yaatoo yaatu la, bokkut ak nag li ñuy def ci biir màggal gi, fan yi màggal nga xam ne moom ay émission la ak i plateau yoo xam ne bokkut ak mooy yi jiitu, waaye ak publication yi nga xam ne dañ ko def, ndax it Rawdu Rayaahiin day waajal ay téere waxtu wu jot, téere yoo xam ne dañ koy bind ci anam goo xam ne dina mën a tasaaroo ci àdduna bi. Loolu lépp ngir rek yaatal njàngaleem sëñ bi ak mbindum sëñ bi. Loolu yëpp kon ci wàllu xam-xam ay taxawaay la yoo xam ne Rawdu Rayaahiin taxaw na ko. Waaye nag buñ xam buñ màggal it dañuy xam ne Rawdu Rayaahiin dafa nekk, mën nañu bras technique gu comité d'organisation ci wàllu culture. Waaye barab yu baree baree bari da nga fa gis yëngatu yu mel noonu. Boo demee kër sëñ Saalihu, jumaay sëñ Saalihu ji ci Jannatul Mawa, da nga gis waxtaan yu am solo ñu fi doon def. Boo demee Qurratul Ayni dañ koy def. Boo demee Académie Minan ak kuréeli xam-xam yépp, bu safar teroo dañuy dundal, gën a yaatal xam-xam bi, ndax xam nañ ne période boobu organe yépp dañuy def focus ci Touba ak njàngaleem sëriñ bi. Ci yaakaar naa ne loolu am na njariñ yu baree bari yoo xam ne am na ko ci gën a xamle sëriñ bi, gën a tax jullit yi ci nekk Sénégal xam ne am na luñ bokk, waaye gën a defar seeni jikko ak seeni doxalin, ndax jàngale loolu lay jariñ. Jàngaleem sëriñ du rek wax ko nii, waaye ngir nit ñi gën cee defaroo, gën cee yokkoo.
Jërëjëf Serigne Sam Bousso ci leeral yu am solo yooyu ci taxawaayu Rawdu Rayaahiin ci màggal gi ak ci xam-xam ni mu koy dundalee ak ni mu koy yaatalee, muy lu am solo loo xam ni dafay gën a feeñalaat ci ni màggal gi rek ni ko ñenn ñi gisee ci ni nit ñuy dajaleen rek at mu jot. Kon weesu na loolu ci ba jéggi réew bi di dem ci yeneen i réew, bañ koy dugal sax ci université yi léegi, te loolu lépp ci màggal gi mooy fi nga xam ni mooy jaaruwaayam. Sëriñ Bassir Diatara, xam naa dañ lay jokk ci fi Sëriñ Sam laaloon léegi. Yow màggalu ren gi amoon nga ci loolu taxawaay ci conférence boobu, muy ni tànnoon nañ maanaam jigéen ci yoonu murit, def ci waxtaan bu yaatu ci guddi màggal gi, mu doonoon lu am solo, te bokkoon nga ci ña seqoon waxtaan boobu. Lan moo waraloon ñu tànn tomb boobu ren, ak lan mooy solos tomb bi dëgg-dëgg ci tolluwaay jamono jii?
Jërëjëf sëriñ Mokhtar, jërëjëf sëriñ Sam ci leeral yu am solo yi. Ku dégg li sëriñ Sam wax da nga xam ne màggal gi xam-xam fes na ci lool lool lool. Loolu nag li koy waral mooy sëriñ Touba ni mu fonkee woon xam-xam, loolu la ko Yàlla fayee, ba tax saa bu màggal jub see dañ koy teeroo xam-xam, Dundalee ko xam-xam, gungee ko xam-xam. Rawdu Rayaahin nag, comme ni ko Sëriñ Sam waxee, ñoom it saa bu màggal Tuubaa jotee, danañu waajal ngir tasaare njàngaleem sëñ bi ay barab, ay plateau yoo xamante ne bi ak ay téere yoo xam ne dañ koy génnee, lépp ngir mën a tasaare njàngaleem sëriñ bi. Loola nag bañ ko tàmbalee yàgg na lool. At mu jot ñu tànn benn tomb waxtaane ca ci guddig màggal gi, te tomb ya la muy ca la muy jëm ci biir sëriñ bi ay njàngaleem lay doon. Ren jii nag Rawdu Rayaahin gis ne kat jigéen ci biir yoonu murit am nañ ay taxawaay yu am solo yu fees a fees, waaye ci li ñuy wane day mel ni dañ leen a desal gannaaw. Day mel ni góor ñi la ñuy wane seen liggéey ba ñu xamul sax dañuy jàpp ne ci biir yoonu murit ay jigéen ñu am ay taxawaay amuñ ci. Loolu la Rawdu Rayaahin gis ne kat kon laaj na ñu wane taxawaayu jigéenu murit ci biir yoon wi, ñu tànn ko comme thème, gëstu ko, bind ko ngir ñu mën leen a delloo njukkal, ngir ñi mën a wane seen participation biñ participer ci société bi ci wàll yépp, ba nga xamante ne bi dana mën a ñaax, dana mën a soññ jigéeni tey yi nga xamante ne bi xëy na ñu ci bari ca ñoom mondialisation bi ak défi yu bari it taxaw ci seen kanam, jàpp na leen ba dëngal leen ñu jëm ci waneen yoon woo xamante ne bi bokkul ak yoon wa seen maam yooyee jaaroon. Ñu ne kon kat laaj na ñu gëstu ñooñee, wane leen, wane seen taxawaay ba nga xamante ne bi nit ñi danañ leen mën a delloo njukkal ba xam participation biñ participer ci biir société bi. Waaye tamit laaj na ñu gëstu leen ngir bu ëllëgee seen njàmbaar te googa ñooñee wane woon ak seen pësteef boobee, ñi mën a jël njàngale yooyee ñi defoon ak taxawaay yooyee man koo dugal ci biir njàngaleem école yi ak njàngaleem daara yi, ba nga xamante ne bii valeur yi ñuy jëmbat ci biir société bi te la ci ëpp ci jigéen lay jaaree, ñu mën a jël loolu dëxañ ko ci biir programme yi ba nga xamante ne bi danañ gën a xam taxawaayu jigéen ba génération yu bees yi danañ leen ci mën a roy. Beneen ba tamit li tax ñu tànn ko mooy ngir gën a mën a garder nag loolee nga xamante ne bi moo amoon, ñu fexe ba wane ko, bind ko, mu des fi ba bu ëllëgee ku ñëw mën a am ay repères yoo xamante ne bi ci wàllu gëstu da nga ca mën a delluwaat ba xam taxawaay boobee ñooñu taxawoon, nga xam ne doonuñu woon ñu yaasu ñu yaafus, ndax ci wàll yépp biñ leen gëstoo xam nañ ne wàll gu ci nekk am nañ ci taxawaay bu jéggi dayoo ci wàllu yar ak yare ak jàng ak jàngale ak yare. Am nañ ci ay taxawaay yu fës yoo xamante ne bi gëstu bi wane ne ko. Loola nag dafa laaj ñu delloosiwaat ko, ndax ñu bari ci jigéeni léegi yi buñ demee ci kër yi dañuy gis ne liñ gën a yittewoo daanaka mooy wàllu toilette, wàllu solo ak yu jëm ci lu mel noonu, waaye wàllu yar moom day mel ni dañ koo desal gannaaw. Te loola nag bi sëriñ bi sosoo yoon wi, mag ña ko toppoon di ay jigéen, lam leen yaree woon mooy daf leen a jàngal, yar leen, waaye sosloo leen ay daara, ñoom it ñuy jàngale di yar ay jigéen ba ña génnee ca ñoom koo ci xool rek da nga ko naw ci doxinam, da nga ko naw ci comportement am. Loola nag buñ ko génnee wane ko, ñi nga xam ne ñooy seeni sët ci jamono jii ak ñi nga xamante ne ni ñoo bëgg a jariñu, danañ xam ne kat ndakate kon jigéen desul woon gannaaw ci biir woote Cheikhul Khadim bi. Ndax jigéen goo xam ne da nga daa taxawal ay daara di jàngale alquranul karim, da nga daa taxawal ay daara di jàngale xam-xam, loola buñ ko waxul woon day mel ni musta am. Te ci jamono ji mi ngi tàmbali di néew. Jigéen ñu bari ci jamono ji dañuy jàpp ne moom jàngale alxuraan ku koy def ku tardé nga. Te yoonu Cheikhul Khadim bi moom li ko fondement mooy lislaam, lislaam ju sell. Te lislaam jooju nag góor ak jigéen ñoo ca yam. Kon bu góor ñi jëlee seen wàll rek di doxal te jigéen ñi ñoom it lañ war a def defuñ ko, bu boobaa société bi jëm kanam gëm war a jëm kanam day des lu baree baree bari. Ndax kenn ku ci ne xam na ne jigéen ñi ñoo ëpp ci société bi te jigéen ñi ñoo yor kër yi. Kon bu fekkee formé wuñ leen, may leen espace bu ñu mën a joxee rôle bi ñu war a jouer ñu def ko, bu boobaa société bi du mën a jëm kanam. Cheikhul Khadim nag loolu la xamoon ba tax mu amoon ca taxawaay bu fës ba formé ay jigéen, def ca ñoom lam def ca ñoom, ñoom it ñu am ay taxawaay. Kon taxawaay yooyu dafa jar ñu fësal ko, delloo leen njukkal ba wan ko génération bii di ñëw ak bi fi nekk nii ak bii di ñëw, bañ mën a roy ci ñoom, mën a xam ne kat liñ mën a liggéeyalee seen maam la ci jiitu mooy jàng ak jàngale ak yare. Buñ noppee nag wàllu liggéey soog di ñëw ngir ñu mën a am lu ñu dëgërloo ba jaamu yàlla googi ak lislaam jooju gën a mën a baax. Loolu fës na ci biir gëstu bi lool lool lool.
Jërëjëf Serigne Bassir Diatra ci taxaw bu am solo boobu nga def ci tomb bi nga xam ne jëloon nañ ko ci màggalu ren, muy jigéen ak taxawaayam ci lislaam, waaye rawatina yoonu murit. Mu doonoon tomb boo xam ne Rawdu Rayaahiin moom moo ko jëloon ci màggal gi, def ci jotaay bu am solo, seq ko ak ay boroomi xam-xam, nga indi ci solo soosu. Sëñ Sidi Mokhtar Ka, dafa mel ni dégg nga ni ko Sëriñ Bassirou leerale ci li taxoon ñu tànn tomb boobu, waaye solo si tomb bi nga xam ne ama solo si tomb bi nga xam ni am na solo su yaatu, mu am loo xam ni jot na ko ci wax. Yow it jàpp naa ni mel na ni am nga yëg-yëg ci tomb boobu, te it am nga ci jàngat.
Jërëjëf Sëriñ Bachirou ci sa intervention bu am solo bi. Jërëjëf tam Sëriñ Mokhtar. Ñun ñëpp maasi nañu xam ne lislaam moom musta desal ginnaaw jigéen. Jigéen lislaam musu ko desal ginnaaw. Yàlla li mu santaane lépp da ko boole jigéen ak góor. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Yàlla lu mu dig góor rek, su góorgóorloo, jigéen tam su laxasaayoo, dig na ko tam lam dig góor, ndax ay nawle lañu. Xam ngeen ne jamonoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna yi am nañ taxawaay bu am solo buñ taxawoon. Taxaw nañ ci buñ daan xeex, am na rôle yoo xam ne jigéen moo ko daan taxawe. Bu dee wàllu xam-xam, am na taxawaay yoo xam ne jigéen moo ko daan taxawe. Wadkurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Kon jigéen naka jekk dafa am taxawaay. Al imaamu Shafii wax nañu ne 80 sëriñ yoo xam ne ay jigéen lañ, mu sàkku na ci ñoom xam-xam. Ka ci gën a ràññiku mooy Ummu Shifa. Soxna Aïcha tam ummul muminin, ku ne xam na ne taxawaayam lu am solo la. Waaye li ma gën a marqué foofu mooy alquran dajale bañ ko jëkk a dajale, mu doon benn mushaf ci àdduna, benn kaamil ci àdduna, ba ñu wut kuñ ko confier, kuñ ko dénk, jigéen rek la xel xalaat, muy soxna Xafsatu ummul muminin. Moom la ñu dénk kaamil bi njëkk am ci lislaam. Kon taxawaayu jigéen dafa yàgg ci lislaam. Bi sëriñ bi tam ñëwee tey yeesal diine, taxawaay booba da ko feddali. Bu daan bind, da daan bind ngir góor ñi, da daan bind tam ngir jigéen ñi. Gis ngeen te Zawud Sixaar baydu woo mu ca wax: wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Kon lim bind lépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ñoo tax mu bind ko. Gis ngeen dénkaaneem bu siiw boobu nga xam ne soxna Penda Diop la ko dénk, mu doon soxnam sëñ Mbàkke Kajoor mi doon waxtaane léegi. Mu doonoon taalibe sëriñ bi, mu dénk ko dénkaane bu am solo ba. Taxawaay soxna Anta Ndiaye Mbàkke ci woote sëriñ bi, ñëpp dañ koy waxtaane. Taxawaayu soxna Faati Isa ci woote sëriñ bi, ñëpp dañ koy waxtaane. Wax nañu ne bi tubaab bi bëggee indi jiixi jaaxa, wax ne sëriñ bi dafay bàyyi ko, te boobu ma nga bitim réew, mag ñëpp amoon jaaxle, ñëpp jaaxle woon. Waaye soxna Faati Isa moo ne leen, moo ne maam Thierno, na nga wéyal sa liggéey, ndax moom moo ma waxoon ne ma boo faatoo maa lay jullee, maa lay tàbbal ci bàmmeel, te maa ngi nii di dox samay soxla. Nga xam ne kon mag ñi dem nañ ba gëlëm, waaye jigéen moo leen delloosi ba ñu àndaat ak seen xel. Sëñ Moussa Ka mi ngi nettali ne jumaay Tuubaa ji ba ko sëriñ bi di xalaat, maam Thierno Birahim moo ko njëkk a jox 20,008, 20,008. Laata sëriñ bi di santaane 28 yooye, maam Thierno jox na ko 20,008. Waaye ba ko maam Thierno joxee, soxna Awa Sarr la ko sëñ bi jox ne ko dencal ma ko. Nga xam denc na ko ren ba déwén, sëñ bi door a woote nag, door a santaane 28. Gis nga kon lim bi nga xam ne moom la maam Thierno joxe, sëriñ bi denc lu ko, door a santaane nag, santaane mbu réy boobu mu santaane, ba mu koy dénkaane, jigéen la tànn daal ko koy dénk, mooy soxna Awa Sarr mi nga xam ñëpp ku xam tuuti ci kër gu mag ak doxeenu kër gu mag, da nga xam taxawaay ba mu doon taxaw. Ba ñuy tabax jumaay Njaaréem, wax nañu ne bi ko jigéen ñi tàggoo ne dañ caa bëgg barkeelu, benn condition rek la joxe, benn charte, mooy jaxasoo góor ak jigéen bu mu am. Waaye bu fekkente ne lislaam li muy tere amul, fu góor ñi taxaw di góor góorlu, di sàkku tuyaabu, Jigéen sañ naa taxaw moom itam sàkku tuyaaba. Charte bi rek mooy buñ jaxasoo, te lislaam moo ko bëggee noonu. Kon taxawaayu jigéen ci yoonu lislaam ba ci ba nag ginnaaw bi ñi nga xam ñoo njabootu sëriñ bi, booy gëstu jaar-jaar yi, soxna Muminatu mu Cheikhul Xadim, soxna Muslimatu mu Cheikhul Xadim, soxna Fatja ak taxawaayam, ñoo ñëpp seen taxawaay da ngay wax ne daanaka taxawaay bu góor taxaw rek, rawatina nag seen waajur yi, soxna Aminta Lo, soxna Awa Bousso, ñoom ñëpp ay taxawaay. Ñun ñi ngi fàttaliku soxna Aminta Amar da daan jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Bi ñu doonee ay tuutànk dañ xamoon nañ ko, mu doon jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, yore ay dong ni ko góor ñi amee. Te loolu dama ko tudd ci misaal, waaye soxna yi nga xam ne dañoo yoroon ay daara, kenn xamul lu ñu toll, ba ci ñi xaw a mujj, ku mel ni bàyyi sëñ Jatara, waajuru sëñ Bachir mi, bokk na ci mag ñi góorgóorlu ba def alquran ci seeni doom. Nga xam ne soxna May Jatara di doomam dafa yoroon daara, soxna Ndey Jatara dafa yoroon daara, soxna Maam As dafa yoroon daara, soxna Tooro mi nga xam ne mi ngi fi dafa yor daara ba fi mu ne. Te seen waajur bokk na ci mag ñu mujj ñi nga xam ne xaj na bi fi sëñ bi nekk du ñu mag lool, waaye fekk nañ sëriñ bi, fekk nañ dem, fekk nañ tey. Kon nag ñi nga xam ne dañoo xam taxawaayu sëriñ bi ci wooteem bi, nga xam ne suy wax jigéen ñi ak góor ñi lay waxal, ayyuhal muriduun, ayyuhal muridaat lay wax. Ñooñu xam nañu ne kon sëñ bi wuutale wut góor ak jigéen. Moo tax waxtaan wi ci sëñ Bassirou Diatara def ci màggal gi am na solo, am na solo goo xam ne gën naa yee soxna yi ñi nga xam dañoo toll ci seen buntu àdduna, gën naa tax ñu ubbi seen bët ba xam ne fa mag ña jaaroon ba àgg fa ñu àgg, am la ñu am. Ñoom it bu ñu góorgóorloo mën nañ koo jege, suñ mënta àgg ci ñoom it mën nañ ko jege. Sëñ Saliou newoon na li tax roy lu baax baax, soo mënta mo mel ni moom it da ngay raw say morom. Kon waxtaan bi mu def ci màggal ka am na solo lool.
Jërëjëf sëriñ Mokhtar Sidi Mokhtar Ka ci taxaw bu am solo boobu ci tomb boobu nga xam ne mooy wàccuwaayu jigéen ñi ak li nga xam ni sëriñ bi jàngal na ko ci sànq, muy sëriñ Bassirou Diatara, mu doonoon tomb ci màggal gi, nga def ci rappel bu am solo ci ni maanaa warees naa bàyyi xel doxinu ñooña ba dellusiwaat ko, ba li nga xam ne moom mooy yàq gi am ci jamono, ñuy ci wàllu modd, ci wàllu roy koo xam ne du royuwaay. Fàttali leen ni yéen am ngeen royuwaay yoo xam ne su ngeen leen royee kenn du leen gën, muy lu am solo. Sëriñ Sam Bousso, yow xam naa bindkat nga, da ngay faral di bind ci loolu, yàgg nga ci bind ci seet jigéen ñi nga xam ne am nañ wàccuwaay lool, nga leen di fàttali ci mbind. Ren nag dañ ko jëmmal ci ay wax, tasaare ko nit ñi, am ñu ci ñoo xam ne jot nañ ko, am ci ñoo xam ne dañ leen di war di fàttali saa su nekk. Dégg nga mbokk yi sànq ni ñu jàngatee tomb boobu ak fàttali gi ñu ciy def. Yow nag yàgg nga ci bind te fekk nga jotaayu ren bi, gis nga Rawdu Rayaahiin tànn ko. Sëriñ Sam, lan nga ñuy fàttali ci loolu, li nga xam ni mooy solos jigéen joo xam ni baax na, ak it boo ko dëppalee ak li ngay gis ci jamono ji léegi ci roy koo xam ni daal du royuwaay, ndax fes na lool, rawatina tasukaay xibaar yi, réseaux sociaux yi, saa su nekk nga ciy gis ñu ci wane yoo xam ni rek daanaka la muy yàq moo ëpp la muy defar. Ren nag delloo si nañ ñoo xam ne ñoom ku roy ci ñoom da ngay baax.
Jërëjëf sëñ Moxtaar, defe naa ne thème bi ni ko sëñ Bachirou fàttalee ak sëñ Sidi Moxtaar ni mu ko indiwaate, dëgg-dëgg am na solo. Li jubluwaay bi rek, ndax wax nañ taxawaay bi moom bu fàttali ko, waaye jubluwaay bi da cee bokk ñu xam ne am na ñuy royukaay, am na ñuy royukaay, te it ba tey am na ñu fi nekk. Ndax te conférence su ren bi it particularité bi mooy xooluñu rek démb, waaye dañuy wane ne ba tey lu baax am mi ngi fi. Dañoo toll jamono joo xam ne nag li ñuy gën a fësal mooy lu ab safaan, waaye am na ay exemple yoo xam ne ñi ngi fi tey nekk ay jigéen yoo xam ne ñi ngi jéem a teg seen tànk fa mag ñu baax ñoo ñi nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar tudd leen tegoon seen tànk ca lañ man. Dañu soxna May Laat ñoom ak soxna yu bari yoo xam ne jël nañ leen indi seeni jaar-jaar ci téere bi, ñoo xam ne ñi ngi fi ba tey. Loolu it liñ ci bëgg a wane rek mooy am nañ ay royukaay yoo xam ne ñi ngi fi, ca ñooñu it war nañu fésal seeni taxawaay. Na nga xam ne mag ña ni lañ jàppe woon, boo xoolee ku fi mos a nekkal sëriñ bi, gis nga fi nga tegoon soxna yi, njabootuk sëriñ bi ci wàllu ci ay jigéen, nangu xam seen responsabilité, ànd ca ak ñoom. Loolu it ba tey dañuy bëgg Adduna bi xam loolu. Ndax comme li ngay wax rek, contre exemple moom am na tey. Dafa mel ne fii ñu toll mooy ci jumtukaayu xarala yi, dafa mel ne li ñuy gën a fésal rek fi ne tey bu kenn defee dara mën na junnee ko def. Nga def lu mel ne ay téeméer yoo xam ne ñi ngi def lu yéeme, lu ràññiku, waaye doo gis ñu ko wane. Buñ ko wanee it day mel ne duñ ko tasaare. Dafa mel ne daal tasaare ab safaan moom lañ gën a bëgg ci jamono ji. Moo tax nag ci it maanaam tarbiya bil qudwa, maanaam yar nit ñi ci jox leen ay exemple, dafa am lu am dafa doon lu am solo. Ndax léeg-léeg day mel ne bu ñuy faral di wax ñàkk a baax gi de, loolu lañ naan al musibatu iza amat hanat. Day mel ni bu ñëpp ñëpp a far yam, kon day mel ne kenn ku nekk rek daal nii jamono ji mel ñëpp a ni mel. Waaye ñu xam ne déedéet, am na ñoo xam ne ñu ngi teg seen tànk fañ ko war a teg. Ñooñu nag war nañ leen a fésal ba ñeneen ñi roy ci ñoom, ba ñeneen ñi roy ci ñoom. Jàpp naa ne loolu dafa bokk ci it liggéey bi, bokk ci liggéey bi di wane li nga xam ne moo baax, ba dana tax ñi nekk ci safaan xam ne li ñu war a wane mooy lii. Te loolu jàpp naa ne lii ñu def ay ngeen koy def ci tasukaayu xibaar yi nga xam ne dëgg-dëgg am nañ ligne, am nañ jublukaay. Loolu jàpp naa liggéey bu am solo boo xam ne ñi ngi koy def, waaye ñu gën koo fésal ba nga xam ne du mel ne yenn yi nga xam ne ay contre exemple lañ nga xam ne du ñu kii, day mel ne moo mëdd li baax ci loolu. Dañ koy gis, da ngay gis kenn def dara mu wër àdduna ca ba muur mel ne yi nga xam ne yu baax la. Xoolal tey màggal gi, li ci nekk ci ay taxawaay, ci ay soxna yoo xam ne dañu futtiku nekk ci seen waañ di bernde liñ am lépp, di waajal màggal ba màggal ñëw ñu nekk ca di def loo xam ne lu yéeme la, mais doo ko gis mu fés. Nga gis kenn ku def lenn mu mel ne loola rek mooy màggal gi. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Moo tax temu ren bi solo si bokk na ci loolu, ngir ñu wane exemple yi nga xam ne ñi ngi fi woon ak ba tey ñi nga xam ne ñi ngi leen di roy ci jéego yooyu.
Jërëjëf Serigne Sam, nga daaneele fu am solo, mooy ay junni soxna nekkoon ci màggal gi di def lu baax. Mu mel ni benn soxna day tëbb fee rek def loo xam ne leneen la, mel ni kooku moom rek moo màggal sot, moom rek moo defoon, moo def, mooy fésal daal li nga xam ne moo jaaruwul yoon, moo baaxul daal. Dafa mel ni nit ñi dañ koy bànneexoo loolu, dañ koy bànneexoo. Kon nag mu mel ni kii ci njàngale mi, rawatina borom xam-xam yu mel ni yéen di tasaare li nga xam ne mooy njàngale Serigne Touba te lépp doon njëriñ it. Kon dafay mel ni kon di saa su nekk ñuy gën di xoolaat it façon yi nga xam ne ci la ñuy tasaare njàng mi, dana ci baax lool. Kon chaîne bu mel ni M28, loolu moo tax mu tànn ñu mel ni yéen it, bëgg yu mel noonu ñu koy jàllale, nit ñi di ci gën di man di fesal di jariñu. Serigne Bassirou Diatara, tomb boobu muy tomb jigéen ñi, yow ak sëñ Xaadim si la yéen a seqoon waxtaan wi, muy lu am solo. Ubbi nga sàng wax ci solo si, dégg nga li ci sëñ Sidi Mokhtar Ka wax, sëñ Sam Bousso def ci rappel bu am solo. Yow tomb boobu sonu ko doon tëjal it, yan kàddu nga koy tëjee?
Jërëjëf sëriñ Mokhtar. Xanaa liñ koy tëjee rek mooy ndénkaane yi nga xamante ne bi gëstu bi wane woon na ko, te mooy gannaaw bi ñu wanee taxawaayu jigéen ñi ci biir yoonu murit ci wàll yépp, dénkaane bi ci njëkkoon ci liñ dénkaane mooy ñu fexe nag ba ñii fi nekk ñu gën a fogaru ci yar jigéen ñi, jàngal leen, yar leen yarub lislaam te jàngal leen, wan leen mag ñi paase lañ defoon. Loolu ci ndénkaane bi njëkk la bokk, ndax bu ñu xoolee kër yu ci baree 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 bare, ndono loolu ñu fa bàyyiloon dañ ko sàggane lool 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 ci ñu baree bari, donte am na ñu cay def ay taxawaay, sàggane nañ ko. Kon laaj na ñu delloo siwaat ko, gën a jàngal jigéen ñi, gën leen a yar yarub lislaam, gën leen a xamal seen bopp. Ñaareel ba tamit, ci biir gëstu bi wane na ne jigéen ñi war nañ leen a gën a dëgëral, gën leen a may espace ci biir société bi ak ci biir yoon wi, ba li ñuy xalaat ak li seeni man-man ñu gën koo mën a fésal, ba nga xam ne seen participation dana gën a am solo. Ndax bu fekkee dañ leen a bàyyi rek ñu toog, desal leen gannaaw, amuñ xalaat ci dara, duñ bokk ci dara, bu boobaa la ñuy doxal dana sooxe. Moo tax ci biir ndénkaane yi waxoon nañ ne nañ gën a dëgëral jigéen, may ko espace bu muy mën a xalaatee, di joxe xalaatam, waaye di bokk tamit ci doxalin yi. Waaye nag lépp nag ñu ànd dëppoo ak Li nga xamante ne bi moom la lislaam jàngale, ñu yem ca xuduud, ci fi ñu yemloo, bañ ko jéggi. Lépp luñ cay def tamit ñu dëppoo ci ak lislaam. Bokkoon na ci li ñuy dénkaan yi nga xam ne gëstu bi fesal na ko tamit, mooy soxna yi dañoo gis ne dañ leen a desal gannaaw ci di leen tuddee ay barab, rawatina ci suñu gox yi. Te soxna yu amee solo noonu war nañ leen a tuddee ay barab, rawatina barabu jàngukaay yi, ba ndaw ñi xam ne kat ñii ñu tuddee barabu jàngukaay yi dañoo amoon ay taxawaay ci wàllu jàng ak jàngale. Kon loolu bu ñuy tuddee ay barab war nañ leen ci bàyyi xel. Bokkoon na ci dénkaan yi tamit mooy soxna yi seen doxalin ñu jàngale ko, wane ko, war nañ leen a jël nag dugal leen ci biir programme yi, ndax gis nañ programme yi ñuy jàngale ci biir école yi, la ci ëpp daanaka ay góor la ñuy wane seen taxawaay, waaye neewaana ñu wane ci ay jigéen, rawatina nag programme yu bees yi génn ci biir système éducatif bi nga xamante ni bi moo nekk Sénégal. Loolu ci dénkaan yi bokkoon na ci ñu fexe ba loolu ñu dugal ko ci, ba ndaw ñi ak jigéen ñi gën a xam ne am nañ ay royukaay yu mat royuwaay. Loolu daal ci gàttal jàpp naa ne buñ ko bàyyee xel, danañ gën a jox jigéen gëddaam ba li mu war a taxawee mu mën koo taxawee, ba société bi mën a doxee ñaari tànk yi mu war a doxee ba ñu gën a jëm kanam. Ndax ci biir gëstu bi wane na ne kat Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu fu masaan di dénkaane ci ñuy jàngal njaboot gi, daa wax nañ jàngal góor ñi waaye nañ jàngal jigéen ñi. Gis nga ko ci dénkaane bi mu dénkaane woon njëkk muy dem ci géej gi, bokk na ca lam dénkaane mooy nañ jàngal suñu njaboot, daal di tudd soxna yi ak ndaw ñi ne nañ leen jàngal li nga xamante ne bi moo war ci ñoom ci seeni farata. Kon loolu mooy formation bi. Formation boobu dañ ko war a gën a yittewoo, ndax bu formation amul rek mooy indi dérive yi am. Bu ko defee nit ki bu fekkee dara nekkul ci boppam, la muy yittewoo mooy li nga xamante ne bi lu amul solo lay doon. Waaye buñ ko formé, jàngal ko, yar ko, bu boobaa dana mën a xam boppam, dana mën a xam tamit, dana mën a am taxawaay bu am solo bu mu taxawee. Kon loolu tamit ci biir gëstu bi ñi ko doon taxawee wane nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Maxtaar.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Diatara ci lu am solo loolu nga xam ni tëjee nga ko. Di wax rek ni kon loolu moo doon tomb bi ñu tànnoon ci màggal gi, muy taxawaayu jigéen. Di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ànd ak seen Web TV M28 News, ñu doon jàngat li nga xam ni mooy màggalu Touba gi nga xam ni moom lañ génn. Ñu fàttali lan mooy màggal gi ak sëñ bi naka la diglee woon ñu jëfe ko ni. Ñi fi bàyyi ci ay xalifa di njaboot gi it ñu soññi woon nit ñi ci loolu, waaye wanoon leen ci aw yoon wu leer woo xam ni dafa dëppook diine ci nu koy màggale noonu, te mooy sant suñu borom. Ànd noonu ci ak ay boroomi xam-xam yu mag, sëriñ Sidi Mokhtar Ka, sëriñ Sambou Sow, sëriñ Bassirou Diatara. Waaye ni ko noonu it taxawaayu Rawdu Rayaahiin fesoon na ci waxtaan wi nga xam ni seqoon nañ ko ak yéen ci première partie bi. Jërë ngeen jëf.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.